Tey nag ñi ngi dalal kàngam, boroom xam-xam, koo xam ne kii am na xam-xam ci rawxaan, am xam-xam ci ilmu nujoom, xam-xamu biddiw, am xam-xam ci wàllu istixaara, am xam-xam ci wàllu xalwatu, waaye am xam-xam ci wàllu rabu àll yi, lu mel ni xar, nag, bëy, yooyu yëpp am na ci xam-xam. Waaye Yàlla may na ko xam-xam ci wàllu xaatim, Yàlla may na ko xam-xam it ci wàllu faj. Kenn dootu ko présenté kenn, ñëpp xam nañ ko, turam siiw na ci àdduna bi, muy Cheikh Harouna Sow. Tey moom lañ dalal ci émission Xam-Xamle fii ci Sénégal TV. Cheikh Harouna Sow, ñu ngi lay dalal ci Sénégal TV, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وولينا ومولانا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokko àddina, mbokko internet, mbokko Sénégal TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi leen di baalu xaq, ñu ngi leen di masawoo coono. Ñu ngi ñaan suñu Boroom boole ñu baal, baal leen, baal ñu, aar ñu, yiir ñu, musal ñu, muccal ñu, te mosal ñu ci xeewal yi ci barki Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Cheikh Harouna Sow, tey ñi ngi ñëw fekk fii ci sa kër gi nekk Géejawaay. Xam nañ ne amoo jot, da ngay nekk Wakaam, di nekk Parcelles. Tey ñi ngi ñëw fii ci Géejawaay dalal la. Tey bu ñu doon ubbi waxtaan wi tey, dañ lay laaj ci wàllu li nga xam ne si mooy wàllu jinne, ndax jamono ji gis nañ ne wàllu jinne bëri na ñu sonal.
Waaw, ala kulli xaal, jinne musul deñ di sonal doomu aadama. Ndax Yàlla bi mu bindee doomu aadama, ci waxin Aadama alayhi salaam, bi ko Yàlla di bind, ci 40 000 mille ans la Yàlla liggéey Aadama.
40 000 Mille ans.
mille ans.
Ah, loolu bëri na, Thierno.
Waaw, defaree ko ci cinq briques.
Cinq briques.
Waaw, benn brique bi mu muulee ko Asie.
Asie.
Beneen brique bi mu muulee ko Europe.
Europe.
Beneen bi mu muulee ko Afrique.
Afrique.
Beneen bi mu muulee ko États-Unis.
États-Unis.
Waaw, léegi ci biir briques yooyu tamit, dafa am lu composé briques yi. Dafa am béton bu ci bokk, am ndox bi fu mu jógee, ak suuf si fu mu jógee bokkut. Moo waral xeetu nit ñi rek laa la bëgg a wax. Loola waral xeetu nit ñi am.
Xeetu nit ñi am.
Bi Yàlla muulee Aadama ba pare, 40 000 mille ans.
Waaw.
Mais ci biir muul googu, chaque jour Jibril day jóge ci asmaan.
Seydina Jibril alayhi salaam.
Waaw, di ñëw di contrôler Aadama. Mais bu Jibril ñibbee, Iblis dafay jóge topp Jibril, ñëw xool lan la Jibril doon contrôler. Bu ñëwee fekk Yàlla di defar Aadama, ci waxin pareegut, mu ñëw jël baaramam ne lii di Yàlla di defar de, bis bu paree du baax.
Ku wax loolu? Seytaane.
Moom Iblis.
Moom Iblis.
Su ko defee day am fu muy joxoñ, fu muy joxoñ sax nee nañ foofu la Yàlla def njumbax nit.
Jumbax.
Njumbax mi fa la doon joxoñee.
Moo waral.
Moo waral njumbax am, ak liy xew ci njumbax, ak li mu ëmb, ak li mu mun a def ci nit, ak li ci nekk bëri na. Léegi ba Aadama jógee, bu ko Yàlla defaree noonu ba pare, ba mu jógee, Yàlla def ci bakkan, Aadama jóg toog, Yàlla ne malaaka yi sujjuut leen, comme ni ko Alquran nettalee. Malaaka yëpp sujjuut, mais Iblis ne du sujjuut.
Fasajada malaikatu.
Waaw, illa Iblis.
Waaw.
Aba wastakbara.
Wa kaana minal kaafiriin.
Wa kaana min alkafirin. Léegi Iblis bañ. Bi mu bañee nag, Yàlla ne ko lu tax nga bañ? Mu ne parce que ana xayrun minhu. Xalaqtani min naar wa xalaqtahu min tiin. Danga ma bindee ci leeru sawara. Leeru sawara nag, leeru doomu aadama moo ko ëpp doole.
Leeru doomu aadama moo ëpp doole leeru
Parce que ci ñeenteelu leeru doomu aadama la ñu bindee sawara.
Ci ñeenteelu leeru doomu aadama lañu bindee sawara.
Waaw. Léegi Iblis bañ, Yàlla dàq ko, ne ko wàccal. Ne ko wàccal, yow dama lay rëbb, dama lay effacer. Ci gàttal rek, taxuñoo jóg. Iblis am dialogue bu xew seen diggante, ne Yàlla anzirni ila yawmi yubaathuun innaka minal muntazirin, nangam nangam. Mu ne Yàlla boo comme may nga ma du ma dee, ah, léegi dinaa leen beewlo, dinaa leen beewlo. La aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an chamailihim wala tajid aktharahum sakirin. Nooneel commencé, Yàlla ne ya Adam, innahu aduwwun laka. Moom sa noon la, Iblis sa noon la, jinne sa noon la. Jàppee ko noon moom cheytaan. Parce que fa fasiqa fa kaana min al jinni. Moom nañu fàtte ne moom ci jinne la bokk. Moom Iblis.
Moom Iblis.
Cosaanam jinne la.
Cosaanam jinne la.
Parce que jinne yi fi nekkoon avant Yàlla di bind Aadama, dañu nekkoon fii di yàq, di reyante, di tuur ay deret, di def lu ñaaw.
Ba Yàlla jële leen fi. Bi fi Yàlla di alak nag, am ci ñu daw laqatu ji. Am ñu daw dugg ci biir géej gi, am ñu daw dugg ci garab yu mag yi, am ñu daw dugg ci àll bi. Ñu fekk Iblis mu nekk liir, ñu jël ko yóbbu ko ci kaw, mu ànd ak malaaka yi dem ba adopté nekk ko malaaka. Mais Yàlla nee na comme jinne la, caay-caayu jinne gi dañut. Looloo tax bi Yàlla digalee malaaka yi, ñoom laa yaasuuna Allah ma amarahum, moom mu bañ. Léegi mu commencé noone doomu aadama. Boobu ba tey nag noonu la. Yàlla ne Aadama demal nga dëkk aljanna, moo fexe ba Aadama génn aljanna ci gàttal. Xam nga lu ci xew, parce que Yàlla dafa ne Aadama aljanna mu ngi nii, ci ni nga koy déggee tey mooy appartement baa ngi nii, dëkk leen, waaye bu leen laal lii mooy disjoncteur bi. Waaye frigo baa ngi nii di dox, clim baa ngi nii di dox, chauffe-eau baa ngi nii di dox, cuisinière baa ngi nii di dox, télévision baa ngi nii di dox, lépp ngi dox. Waaye laal leen lu leen ci neex. Lampe yaa ngi nii di dox, taal leen lu leen neexee, mais fii disjoncteur rouge bi bu leen ko laal, courant bi di coupé. Su ko defee courant bi bu coupé, appareil day yàqu, il faut ngeen génn, parce que dafa tàng wala soit mu sedd. Ci ni nga ko mën a déggee rek laa bëgg a wax. Léegi ñoom Iblis ñëw ne leen, gis nga bouton bu rouge bi, boo leen ko naa laalee rek léegi da ngeen di naaw. Gis nga man damay naaw. Li tax munoo leen naaw parce que laaloo leen lu xonq, bouton bu rouge bi. Bu ñu laalee bouton bu rouge bi ci waxin, courant bi coupé, climatiseur bi lakk, télévision bi lakk, ventilo bi lakk, frigo bi lakk, chauffe-eau bi lakk, robinet bi lakk. Waa léegi kër goo xam ne yooyu yëpp dafa lakk, nan la fa nit di nekkee?
Su ma la déggee kon dafa mel ne Iblis li Yàlla may doomu aadama da cee am tuuti ak coxor.
Ak coxor. Léegi nag Yàlla mu ne Aadama, comme yàq ngeen kër gi, appartement bi yàq ngeen ko, wàcce leen ma defar appartement bi. Soo leen wàccee ngeen liggéey, soo leen liggéeyee ngi, soo leen ñëwee ngeen fekk ma defaraat ko. Ku jaar fi ma ko jaar la, bu ñëwaatee dugg.
Mais est-ce que sëriñ foofu ci li nga wax ni histoire bu siiw la, Alxuraan karim indi na ko, mais est-ce que Seydina Adama ak Seydina Hawa ëllëg yawmal xiyaam daañu nekkat àjjana?
Waaw, siiw na.
Siiw na, ñëw na.
Waaw, siiw na. Siiw na, ñoom Yàlla jéggal na leen. Parce que dañu wax ne Aadama bi mu lekkee garab gi, bu mu laalee li ko Yàlla tere, yére yi dañoo naaw.
Loolu moom dégg nañ ko.
Waaw, Alxuraan moo ko indi.
Alxuraan indi na ko.
Ah.
Waaw.
Wa badat lahuma sawatihuma wa tafiqa yaqsifaani alayhima min waraqil janna wa naadahuma rabbuhuma alam anhakuma an tilkumu shajara.
Waaw, wa aqul lakuma.
Waaw.
Inna shaytaana lakuma.
Aduwwun Mubin.
aduwwun mubin. Waaw.
Kon nooneel ga fa la commencé. Léegi bi nooneel bi commencé boobu, Yàlla rek ne Iblis, àndal ak ñoom ngeen wàcc. Ñu ne Adama toog na 313 ans, 300 at ak 13 at yoo xam ne xoolul ci kaw. Dafa sëgg.
Moom Seydina Adama alayhi
Moom Seydina Adama, parce que dafa rus. Dafa rus li mu tooñ Yàlla. 300 at ak 13 at, Seydina Adama teenul xool ci kaw. Parce que rus li mu tooñ Yàlla. Iblis nag moom xamoon na li nekk aljanna, xamoon na boog li nekk arash. Arash am na fa poto boo xam ne laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah lañ fa bind.
Laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Iblis ñaan na ci pour Yàlla jéggal ko. Mais comme amul ndigal, Yàlla bañ. Loolu li nga ciy déggee mooy lépp lu waaye def na am ndigal. Pour wax la ne Iblis ñaan na. Gis nga bëgg Yàlla wàccee ci aljanna, mu ñëw ci suuf, dafa ñaan Yàlla ne Yàlla, ah, man bëgg naa nga baal ma, ah, bëgg naa nga baal ma. Yàlla ne ko déedéet. Adama nag dafa xaar ba Yàlla ne fatalaqa Adama min rabbihi kalimaat.
Fa taaba alayhi innahu huwa tawaabu rahim.
Parce que ilqaan mooy Yàlla da koo déey ne ko jéggalul ma jéggal la. Parce que gis naa ne regretté nga, tuub nga li nga def nii, rus nga ci. Léegi nag Iblis ne comme yow tuub nga ñu baal ma, ñu baal la, te man tuub naa baaluñ ma, naa la attaqué guerre. Naa la attaqué guerre. Guerre bi nag fu nekk laa koy jaare.
Iblis mooy attaqué guerre Yàlla.
Mooy attaqué guerre Adama.
Adama alayhi salaam.
Waaw. Moo ne Yàlla, moo ne Adama, comme yow tuub nga Yàlla jéggal la.
Waaw.
Man tuub naa Yàlla jéggalu ma.
Waaw.
Dinaa la attaqué guerre yow.
Moom Seydina Adama alayhi salaam.
Moom Iblis moo attaqué Adama guerre. Guerre bi nag nekkul guerre dóorandi, guerre mbañeel la. Parce que moom day soppeeku, innahu yaraakum huwa wa qabiluhu min haysu la tarawnahum.
Waaw.
Moom da lay gis doo ko gis. Dafay naaw doo naaw. Day soppeeku doo soppeeku. Sa noon la. Su ko defee nag mu dugg ci sa biir. Mu bari ay façon nag. Mu am ci yoo xam ne sax ay jullit lañ. Jinne yi am na ñoo xam ne ay jullit lañ, am na ñoo xam ne ay naafiq lañ, am na ñoo xam ne ay faasiq lañ, am na ñoo xam ne ay kaafir lañ, am na ñoo xam ne mujrim lañu, am na ñoo xam ne nasaara lañu, mooy nasaara su ko waxee mooy ay chrétien, am na ñoo xam ne yahud lañu, diine Ibrahim lañ yore.
Yahud mooy juif.
Juif.
Waaw, mu nga ko waaw.
Moom kon Jullit ni nit ñi mel séddalikoo ci ay diine, noonu la jinne yi séddalikoo ci ay diine. Ni ñun ñi séddalikoo ci ay tariqa, noonu la jinne yi séddalikoo ci ay tariqa.
Kon loolu leer na.
Loolu leer na. Léegi nag ñoom ñoo ëpp nit. Buñ leen doon séddoo, yow di nga am juróom-ñaari jinne. Nit ñi buñ doon séddoo jinne yi, nit yépp ku nekk di nga am juróom-ñaari jinne, te jinne yi dina des. Kon jinne yi dañu bëri. Te nag jamono biñ toll nii, ñoom ñi ci nekk yéeféer dañu soxoree nit. Moo waral te ñoom dinañ dugg ci nit, di dund ci biiram. Su ko defee nag, am na nu ñuy dundee ci yow, am na lu ñuy produire ci yow. Loolu noonu ñoom dañ ciy am doom. Exemple, nga nekk góor di gént di sëy, xam nga ne yow seytaane mu ngi lay jariñoo. Foo toll rek di gént di sëy. Loolee ngay génnee, li ngay génnee moom dafa am lu mu ciy jël. Loolu mu ciy jël moom mun na ci am doom. Nga nekk jigéen di gént di sëy, loolu ngay génnee moom da ciy am doom. Da ciy am doom. Su ko defee nag, doom yooyu noonu dañuy nekk ay rab. Rab yooyu dañuy delluwaat ci nit, di ko sonal, di dugg ci biir deret bi, di ko merloo, di ko géntuloo muy sëy, di ko tere wët. Dañuy dem ba bloqué biddiw bi, comme ni ñu doon expliqué ci émission bu passé bi.
émission
Dañ ci gaaw, dañoo gaaw ñoom ci wooroo nit ak biddiwam. Te nit nag, gis nga sa numéro téléphone, boo ci juumee rek doo jot. Su ma juumee sa numéro doo gis nga sa diggante ak sa biddiw satellite la rek buy wooroo sa wërsëg di taxaw, parce que loolu Yàlla lijjantiwu ko. Na leer. Yàlla defal na li mu lay defalal lépp. Wërsëg bi Yàlla bind na ko, teg na ko côté. Alal ji Yàlla bind na ko, teg na ko côté. Fan wi bind na ko, lépp pare na. Léegi nag biddiw bi moo ko war a verser mu ñëw ci yow, te biddiw bi dina ko verser. Yow nag yaay cëppi cëppi boo añ du la fekk ci kër gi, ci ni nga ko mën a déggee. Biddiw bi fi muy verser nga bañ fa nekk ci sa coobare nag, sa ñàkk moytu jinne yi, ci sa ñàkk musulu rab yi, ci sa ñàkk faju, ci sa ñàkk defar see, ci sa ñàkk ñaan. Parce que nag nañu xam ne ñaan mooy lépp.
Waaw, Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na addu'a silaaxul mu'min.
Waaw.
Ñaan mooy ngànnaay jullit.
Mooy muqul ibaada. Mooy yuqu jaamu Yàlla yépp. Te ndax barki dem maa ngi koy wax ci jàkk ji, ma ne leen, fekk dañoo julli ba pare, imaam ne dee leen ñaan. Ma ne ñu wax wax ba mu yàgg, man leen, man de lenn laa leen di laaj: julleeg ñaan lu ndax julli, ndax nit na mun lan mooy ñaan sax? Exemple, dama bëgg wax foofu ni nit munoo julli ñaanoo. Saa yoo jullee ñaanoo, julli bi baaxut. Waxin la nag. Lan mooy loolu? Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, rahmaani rahim, maliki yawmi din. Lan nga ciy teg?
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Jeexal nga ci bàkk Yàlla.
Ñaan la.
Parce que Yàlla rek mooy koo xam ne saa yoo ko bàkkee mu ne mana. Yàlla yaa den kump, mu ne waaw waaw. Yàlla yaa rey nit, mu ne waaw waaw. Yàlla yaay ngand, waaw waaw. Loo ko wax mu ne waaw.
Waaw.
Moom boo koy bàkk muy jayeku. Dafa yëg boppam. Al mutakabbir, al jabbar, al qahar, al qadir, al muqtadir. Moom moo tax boo ne iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in rek jayeku na. Mais yow man maa yore sa lépp, nga ne ko nag ihdina siratal mustaqim. Kon yaa ngay ñaan. Li ma bëgg wax foofu mooy julli bu amul faatiha, julli bi baaxut.
Loolu moom leer na moom.
Julli boo ci jàngul faatiha baax na?
Déedéet.
Baaxut. Kon faatiha lan la?
Ñaan la ko.
Ñaan la.
Waaw, kon jeex.
Kon ñaan mooy lépp. Moo tax ñu saxal ne julli far la force faatiha am ci. Te faatiha juróomi aay yi wala ñeenti aay yi da nga ciy bakk Yàlla. Boo ko bakkee mu joyoxu, nga nekk ihdina siratal mustaqim, siratal lazina an'amta alayhim. An'amtu googu nag fa la xéewal yi nekk. Gaa yi nga xéewalee, xéewalu lan? Xéewalu alal. Xéewalu lan? Xéewalu njub. Xéewalu lan? Xéewalu dëgg. Xéewalu lan? Xéewalu fan yu gudd. Xéewalu lan? Xéewalu njaboot. Xéewalu lan? Xéewalu extra halumma jara, du jeex. Kon loolu mooy faatiha. Kon ñaan mooy lépp. Léegi nag jinne yi nañu xam ne, na nit ñi xam ne jinne nit moo koy yilif, mais du yilif nit.
Waaw, foofu Thierno dana am na fa ma dugal ci mazhab muratu ahmar barxaan samhoros abyadu maymuna.
Juróom-ñaar lañ.
Ñooñu ay jinn lañ.
Waaw.
Léegi ñooñu, Maymuna moom ñu naan mooy fekk xale yi jàng ci école bi di leen dugg ñuy daan ay rab. Est-ce que loolu c'est vrai? Est-ce que wér na?
Lu wér la. Moom Maymuna léegi nekkatul sax Maymuna.
Waaw.
Ay setam ñoo fi nekk. Ay setam du ñu jeex. Ay tur yu bari la, am nañ ku ci bëgguma tudd tur.
Waaw.
Mais du ñu jeex. Am na ci ñu baax, mais am na ci ñoo xamante ne nii, xam nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa xëy benn bés fajar. Histoire bu gudd la, borom téere yi xam nañ ko. Muy julli fajar rek, jinne yi ñëw dégg alquran bi wër ko. Ñu ne dégg nañu benn alquran boo xamante ni mu ngi ñëw gannaaw Moussa.
Waaye Alquran bu déggu la, bu neex la, buy jubale ci mbaax la. Waaw, ñun daal nañu dem. Léegi jinne yooyu ñëw tuub. Bi ñu ñibbee, ñu woo seen ñeneen mbokk jinne yi, ne leen: "Ajibu daa'iya Allah." Moom Yàlla: "Iz sarafna ilayka nafarun min al jinn yastami'una alquran."
Falamma hadaruhu qaalu ansitu falamma qudiya.
Aha, wallaw ila qawmihim munzirin.
Waaw.
Léegi nag ñi ñu doon waare, am na ñu bañ. Ñooñu bañ, dañoo bocc jaasi jàkkaarloog ñoom. Ñooñu noonu nag ba tey noonu lañ ci jinne yi, noonu lañ ci nit ñi. Waaw, mooy ajibu boobu rek ngay gis noonu. Ba léegi jinne yooyu noonu pare duñu mus a taxaw. Ñu ngi geer ak nit ñi ci tere la. Te gis nga, moom la ñuy tuddee rab. Gis nga, dina dem ba yóbbu la sawara. Booy julli di sik sàkk, doo xam ñaata rakk nga julli, doo foog ne sa njàpp toj na, doo def lu baax, di énervé ci kaw nit ñi, yore xol bu bon, di soxor te teyoo ko. Dem ba mu lay njaalooloo sax te teyoo ko. Dem ba mu lay xiir ci nga naan sàngara teyoo ko. Dem ba mu lay xiir ngay weddi nit ci loo xam ne amoo ci xam-xam te teyoo ko. Jinne moo la koy defloo. Kon sa noon la, fexeel jàppee ko noon, fexeel gis ku la mun a aar sa digganteeg sa jinne, digganteeg jinne yi boog, wala nga jël ayatu taawuz yooyu. Alquran indi na ko. Aaya yoo xamante ne nii boo saxoo di ko jàng, wala boo saxee di ko bind di takk, wala di bind di sangu, wala di bind di diwoo, lu mel noonu du jeex. Jinne dina la ragal. Amul doole.
Alhamdulilah. Kon Thierno, li nga leeral am na solo. Di fàttali ne mbokk yi, tey ñi ngi dalal Cheikh Harouna Sow, di yëngatu ci wàllu ñaan, wàllu tur Yàlla, di yëngatu ci wàllu ilmu nujum, di faj jinne ak lépp lu dem ci mbiru seytaane. Di leen fàttali ne Thierno, say numéro bi ci njëkk mooy 77.
240.
240.
42.
42.
21.
21.
77.
77 240.
42.
42.
21.
21. Ku la ci woo jot la.
Waaw, beneen bi.
Beneen bi.
3 77.
Waaw.
308.
Waaw.
55.
Waaw.
34.
Waxaat ko.
77 308, 308 55 34.
Kon mbokk yi, numéro bi mi ngi noonu di affiché ci baawu écran bi, incha Allah, ci kàttanu Yàlla. Mu nekk sëñ Harouna Sow, moom lañ dalal tey, di yëngatu ci wàllu ñaan, ci wàllu tur Yàlla. Lim leeral, xam ngeen ne ku dégg kàddoom, dégg lim leeral, xam ne boroom xam-xam la, am na lu ko Yàlla may, te dañuy bëgg di dalal ñi am xam-xam, xam-xam mën a tasaaroo, ndax xam-xam, Thierno, mooy li nga xam ne si moo téye àdduna bi.
Waaw, jërëjëf. Xam naa temps bi sax jeex na. Waaye pour wax la ni yaa ngi ma doon dugal ci rabu àll yi. Aadama bi mu ne cëpp ci suuf, kan moo ko njëkk accueillir?
Rabu àll.
Waaw, ci rabu àll yi, kan moo ko njëkk accueillir?
Laaj naa la laaj.
Kéwél.
Kéwél.
Waaw, kéwél moo njëkk accueillir Aadama. Aadama dagg benn xob ci garab gi mu yoroon aljanna jox ko. Yàlla ne teraanga, teraanga koy fay. Kéwél ci la ñuy génnee misk, parfum bu gën a neex.
Misk ci kéwél lañ koy jëlee.
Ci kéwél lañ koy jëlee.
Loolu nga wax noonu yow.
Loolu entre parenthèse ba beneen ñu.
Waaw. Xam naa ne du ñàkk daañu defar beneen émission ci kéwél rek.
Ci kéwél rek, waaw.
Def ci émission moom.
Waaw, parce que benn deret la rek. Muy wakkatu, muy daje ba mu yàgg mu wadd.
Waaw.
Ñu jël ko defaree ko miski.
Waaw.
Ñu koy tuddee miski Kaaba. Lan moo koy tuddee miski Kaaba?
Waaw.
Parce que moom la ñuy diw ci xajarul aswad fi ñuy yëree te mu nekk ci biir Kaaba gi. Moom la ñuy diw ci mbalaan mi nga xam ne mooy mbalaan bu juul wër Kaaba ga. Te ci kéwél la jógee, te cosaan bi mooy bi Aadama ne cëpp, kéwél dafa daw ñëw, kakk der daw ñëw. Waaye kooku duñ ci duggugum, kéwél rek la ñuy waxagum. Bi kéwél bi ñëwee, Aadama dagg ci garab gi jóge woon, gi mu bant boobu mu jàppoon, te xob nekk jóge aljanna, mu jox kéwél, kéwél lekk, ne ah, Aadama, kéwél ne ko lii nag, mu ne ko ah, damaa ñëw kat jaaxle. Kéwél ne ko ah, dinaa la wettali fii àll la. Aadama jox ko garab gi, Yàlla ne teraanga, teraanga koy fay. Ñu daal di kii nag, guddi gi jot, Aadama lan la njëkk def? Loolu ba beneen émission, incha Allah, dinañ ci dugg. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Xam-xam bi leer na, te li nga wax leer na nañ ñi, ku la dégg xam ne li ngay wax xam nga ko.
Lu ci waaye soxla tamit, lu mel ne ni nga ko waxee, istixaar ak lépp ci Alquran la. Lépp foo yem keneen déparé fa, bul weddi, foo yem keneen déparé na fa. Alquran la, benn alif bi juróom-ñaari maani, juróom-ñaari maani, 70 maani, 600 maani, 7000 maani, 70,000 maani, 7 million maani, 70,000 million maani. Kon am na loo ci xam, am na loo ci xamul. Kon mbokk yi, ñu ngi yemandi fii ba beneen, di leen sant, di leen massawoo, di leen baalu xaq ci kàddu yi. Lu ci baax Yàlla la, lu ci leerul ngeen baal ma xaq. Ba beneen yoon, soo leen ko laajee rek, incha Allah, dinañ ko gën a leeralaat. Ñu ngi leen baalu xaq, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Jërëjëf Cheikh Harouna Sow.